Saf na de, man tamit moom. Moom la. Day gaaw nag ba dóoree ndax maa jox mu dóor. Daa xëcc affaire daa koy xëcc mu mën a ñëw. Maaleykum salaam.
Woy ma doom a ngeen tux. Woy ma yaay. Xanaa fi kenn nekk fi Alassane.
Boy, si kanam quoi.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu nag, di leen ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement bu baax jàkkaarloo ak yéen fii seen chaîne locale Yoff TV, di am mbégte ñu ñëwaat fii ak si yeneen façon. Tey nag danoo déplacé wu dem ba biir Ngor, dugg si biir wàcc ba si tefes gi, fekk fa koo xamante ne kenn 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 du ko laajte, koo xamante ne ndaanaan la, koo xamante ne am na talent, ku am talent, bëgg li muy def, gëm li muy def, dëkk biir Ngor, xam li muy def. Kooku mooy kan? Ñu ne Lébu Ngor. Lébu Ngor nag boo leen ko déggee, def na ay vidéo, def na ay bagages yu bëri, dugal ko si YouTube bi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, ko am talent la. Lébu Ngor, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la dalal fii su di la dalal si Yoff TV.
Waaw bilaay.
Di kontaan lool nag dalal la.
Oui.
Tey nga nekk suñu premier élément boo xam te ne tourné nañ ko fii si Ngor. Suñu premier élément boo xam te parce que booy seet Ngor bëri na ay comédien, Ngor bëri na ay artistes. Mais wax dëgg Yàlla tey yow la ñu Yàlla booleel. Ñu nekk ak yow pour tourner suñu émission Bégué. Ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ak san yi. Waaw.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen sant ba baax, di leen ne man it maa ngi leen di bëgg ba baax. Damay am contentement ba mag tamit pour si dalal bi ngeen ma dalal, parce que chaque jour dama koy faral di wax quoi, dama naan tamit man bu ma demee ba am nu ma mel rek, Ngor la ak Wakaam ak Yoff, macha Allah. Xam nga te tamit waa Yoff tamit ñoom it bàyyiwuñ ma benn yoon.
Lébu gi daal.
Voilà, billaahi, ñoom moom dañuy sot quoi, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Di bëggee ñëpp, di nuyu sama yaay ba baax, di sant tamit sama gars yi ñi may encadré, waa NGSO ñoom ñëpp. Waaw, ba si ñoom Baye Diop. Ndaanaan gi quoi, xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, di bëggee ñëpp tamit daal.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, di bëggee waa Ngor tamit, di leen gën a sant ba baax.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Si noonu nag la ñuy doxee di nuyu waa Ngor, képp ku nga xam te ne nekk nga yor ndomb tànk nekk fii biir Ngor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ziar. Képp ku nga xam ne nekk nga biir Ngor, nekk imam, nekk Bilal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax, te xam ne wax dëgg Yàlla ñun ay ndaw lan te ñaan rek la ñu soxla si ñoom. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di sàkk si ñoom ñaan. Lébu Ngor, loolu moom kontaan naa si. Lébu Ngor, waaw, bul la doon laaj tey, xam nga seetaan nañ sa ay vidéo, seetaan nañ si ay kii yu bëri yoo xamante ne def nga ko. Ñun man xam gisum xàmmee ma la woon sax. Man su ma la bi ma la gisee nga dóor mbaxane bi nii kii yooyu, xàmmee ma la woon. Mais waa ab paala ma la tegoon si lii bi. Mais lan moo lay inspiré tey, lan moo lay inspiré ba nga dugg ci loolu, lan moo la si dugal?
Si comédie bi quoi.
Ci comédie bi.
Voilà, macha Allah, parce que comédie bi moom, xam nga Yàlla dafa def man dama def armée quoi. Classe 2006 3. Maa ngi bëggee tamit waa DSM quoi.
Ndeysaan,
waa DSM, bataillon du matériel. Parce que mën naa ne tamit lépp ñoom la quoi. Voilà, parce que nekk na ma si armée bi. Man ak sama classe yi, ñoom a Ndiaye ak yooyu yëpp. Mais biñ nekkee si armée bi benn instant, man dama xawoon a timide quoi.
Ndeysaan.
Voilà, Yàlla def nag fetab camp bi jot. Ñu invité Fatou Lawbe. Comprendre naa la.
Tey mu neex de.
Voilà, bi xam nga Fatou Lawbe baa ko gisee moom, fecckat yi dañuy daan takk ay bin bin.
Dañ bëri bagage.
Voilà, yaa ma gën a xam. Léegi nag bi moom di woy nii, fecckat yi dugg nii, waaye man mënatuma téye sama bopp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma man ak sama classe bi a Ndiaye daw rek, xam nga, songa leen commencé fecce quoi. Léegi nag après Yàlla def nag, si lañ continuer quoi. Man après ba Yàlla def nag si laa génnee si armée bi, toppa tànk yooyu noonu gayen, xam nga. Ba Yàlla def tey jii ni mooy loolu. Di profité tamit di leen nuyu quoi, di leen béggee parce que ñoom it yëg nañ ma. Di waaw, di nuyu tamit waa DSM yëpp, première classe ba si colonel bi.
Ndeysaan.
Di leen wax ne tamit macha Allah, ñoom it seen liggéey rafet na quoi.
Ndeysaan, mais foofu la ñuy doxee nuyu sunu Ibrahima Seck, ñu koy wax Seck, dëkk foofu Yoff, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Maguette Samb maa ngi koy ziar bu baax moom tamit. Sama xaw ma nan lañ koy waxee, femme de tenue xaw ma, ñu ngi koy ziar bu baax moom tamit. Mais gannaaw bi nga nekkee armée, nekk si biir armée bi, Ah, nga gis maanaam yow foofu nga inspiré wu.
Waay.
Ci Fatou Lawbe.
Si Fatou Lawbe.
Nga wax ne da nga Fatou Lawbe dafa ñëwoon di fecc. Ngeen ñëw ngeen nga ñëw laxasu ko.
Ma sama classe bi kay.
Sa classe bi commencé fecc.
Waaw.
Parce que loolu xamee nañ ko si militaire moom. Fu mu nekk dafay xàppi, dafay am fit. Durus dara.
Oui, ba ñun bañ amee lu ñu metti sax.
Mais
Armée bi bañ amee lu leen metti sax, kenn du ko xam.
Dëgg la.
Kenn du ko xam.
Dëgg la, happiness quoi.
Yaree nañ ñu ko quoi.
Happiness, ndeysaan. Waaw, foofu discipline la.
Voilà.
Lan lay yar pour teg la si aw yoon. Mais si kaw loolu, bu ñu gisee gannaaw loolu, lan moo la inspiré nga commencé def théâtre, nga commencé di def théâtre, ak kañ nga commencé def théâtre?
Voilà, macha Allah, parce que tamit mën na ma ne tamit 2011. Voilà, parce que boobu ba léegi maa ngi doon def ay comédie yu ndaw quoi. Dama daan nekk terrain sax la football, mais di def ay comédie quoi. Mais 2011 si la ma si gën a dugg quoi. Voilà.
Ah, da nga daan football?
Dama waaw.
Football nga nawetaan?
Waaw, dama football ba léegi kay.
Jël nga coupe?
Yàgg na.
Ah.
Waaw.
Est-ce que Ma laaj.
Duggal fii nii Ngor nga laaj. Waaw.
Après damay dugg Ngor laaj.
Damay dugg Ngor, dem Malika, dem, xam nga man joué naa si biti quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Joué naa si biti.
Macha Allah, macha Allah.
Affaire moom 2011, 2011 si la sentir na si la mu si dugg quoi. Voilà, 2011, parce que benn troupe ba nekkoon fii, ñoom Aza, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Aza moom moo créé woon benn troupe fii quoi. Yàlla def nag ñu amoon benn élément bañ soxla. Léegi benn waay bu ñu naan Baye Bouka. Mu ne ni am naa sama benn copain baa xam ne Tra Voilà.
Turu lébu la de. Baye Bouka.
Léegi après mu ne am naa sama copain baa xam ne Tra baa ko si dugalee mooy loolu quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boobu ba léegi daal si laa dugg, ma xam ne affaire bi tamit Yàlla mu ngi ma si jàppale quoi. Xam
Moom daf la mas a gis, daf la mas a gis ngay def ay.
Ñoo bokk benn koñ.
Ok.
Voilà, léegi après nag man ak moom ñu dem ba benn instant, groupe boobu mujjewul avancé. Léegi après man ak moom ñu continuer di dem ba Yàlla def tey jii nii, après ku nekk xool sa yoonu bopp quoi.
D'accord.
Voilà, mais man maa ngi siy sant Yàlla bu baax, parce que sama yaay moom dama ñaanal quoi.
Macha Allah.
Waaw, sama yaay moom ñaanal na ma bu baax. Te et puis maa ngi ànd ak waa NG Show tamit. Waaw, ñëpp ak ñuy dégg, ah, macha Allah. Waaw, lépp lu ma def tamit àdduna bi dañ koy bëgg. Tey bañ demoon Casamance tey day da nga yaakaar ne man fa la ma dëkk.
Macha Allah.
Barke Seydina Mohamed. Billahi, ma demaat feneen ak feneen tamit noonu. Fépp laa am fan sa.
Waaw, boo gisee artiste noonu la, artiste da ngay yaatu, artiste da ngay tas sa bopp.
Voilà.
Fu ne, parce que loolu ngay soxlaa fu nekk. Tey jii Ngor, bu fekkente ne da nga fi am neneen noo mel aussi. Ah, bu fekkente ne da nga timide si seen biir, làq sa bopp seen biir, bu boobaa dafay metti si yow. Mais par rapport ak loolu, sa première vidéo. Sa première vidéo bi nga xamante ne, vidéo bi nga xamante ne njëkk nga ko def, dugal ko, nit ñi commencé ko lire, mooy ban vidéo?
Mooy woy ma dooma ngee tux, woy ma yaay.
Waaw.
Non, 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 ñam cokka laa njëkk a def.
Ah.
Ñam cokka. Léegi Ñam cokka, waaw.
Ñam cokka.
Après ma def woy ma dooma ngee tux, woy ma yaay. Xam naa tamit même waa Yoff tamit ak ñeneen ak ñeneen bañ ko seetaanee duñ xam ne tamit man la woon quoi.
Dëgg la, dëgg la. Ak ni nga def tey nii moom.
Voilà, léegi dama ñëw Fekk sama doom la tux si ça.
duñ comprendre.
Léegi ma ñëw fëgga, gis que nii rek commencé yuuxu quoi, naan woy ma dooma ngee tux. Te parce que loolu noonu dafa doon histoire baa xam ne man, xam nga si lan la maa liggéey nii tey jii nii. Man damay dox, mais si yow laay sàccee, si gars yi la dox nii laay sàccee.
Dëgg la.
Dama toog benn secteur, dégg benn femme la expliqué la mel noonu. Loolu histoire dëggantaan.
Histoire réelle la, waaw, histoire réelle la.
Voilà, léegi nag man ma joué ko. Léegi bi ma ko joué tamit, même ki ko defoon tamit moom bi mu ko gisee après moom ay ree da ka jàppa.
Waaw.
Parce que xam na ne tey Gis na si boppam, voilà.
gis na si boppam daal. Waaw, ndeysaan.
Doon na laa xamante ne tamit lancé na ma quoi, lancé na ma moom, macha Allah.
Macha Allah.
Parce que Seydina Mohamed, am na ay fans yaa xamante ne nii ñu ngi ba ay Europe. Xam nga, ba ay Maroc kax yooyu noonu. Laajal Baye Diop. Gars yi dañ may oo chaque jour te mosuma leen teg bët, barke yaa Rasulullah.
Ndeysaan.
Xam nga tamit di leen bëggee ñoom ñëpp, di leen wax ne tamit man kontaan na ma si ñoom tamit, xam nga.
Ndeysaan, gars yi quoi, gars yu baax yi.
Waaw, billaahi.
Sa gars yi, waaw, am nañ solo. Parce que tamit ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan, ah, di profité di nuyu waa téléspectateurs yi Yoff TV gépp. Képp ku nga xamante ne yaa ngi safoo Yoff TV, képp ku nga xam ne yaa ngi seetaan Yoff TV, vraiment ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Ñun yéen rek lan am, yéen ñun ngeen am. Nun mën a def pour ngeen bég, ñun mën a def ngeen kontaan si seen biir yi nekk, si seen i place liggéeyukaay, dinañ ko def ngeen kontaan. Ah, lun mën a def élément boo xamante ne mën nañ ko jëli fu nekk pour ngeen kontaan, dinañ ko def. Ah, yéen téléspectateurs yi Yoff TV, sant nañ leen bu baax a baax. Mais bu nu Ngor yaatu na, bëri na ay artistes. Ah, fii ci biir Ngor, est-ce que parfois yéen a ngi organiser en tant que artiste, en tant que comédien, est-ce que parfois yéen a ngi jékki saa di organiser ay spectacle fii, soit spectacle pour faire plaisir waa Ngor, wala am ci dara?
Oui, Waaw, man xam nga comme Yàlla def na tey man Ngor dañ ma bëggal seen bopp te Yàlla tax quoi.
Est-ce que yéen koy faral def? Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Billaahi, man kër ga ma dugg fii tey, barke Seydina Mohamed, lépp laa xam ne soxla na ma ko tey mooy loolu. Même bañ ma invité si yeneen télé yi sax damay taxaw. Papa Idan si jour ji laa koy oo, mu indil ma ñaari kaar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga moom tamit maa ngi koy bége, xam nga. Mais comme li nga wax noonu, loolu man damay def sama anniversaire chaque le 23 décembre laa koy féete, xam nga. Voilà, man dinaa def spectacle boobu ak yooyu noonu. Xanaa tamit am na benn groupe ba nekk fi waa Kër Maam, ñoom it dinaa gis ñuy def loolu.
Waa Kër Maam, waaw waaw waaw.
Voilà, waaw, ñun dinañ, man dinaa ko def, moom ñoom it gis naa ñu koy def quoi.
De passage ma leen di nuyu nag bu baax a baax.
Waaw, waa Kër Maam ay ndaanaan lañ.
Ñu ñëwoon fële Yoff jamono yële nga xam ne moo weesu moment décembre bi, ñu ñëw Yoff def fa benn festival boo xamante ne macha allah.
Maa ko toj.
Ma waaw, magi Yoff yëpp dañoo génn, macha allah, ma seetaan la si ngeen toj festival bi, bàyyi fa ay thèmes yu am solo am solo, yee mag ñi, yee xale yi.
Oui. Est-ce que
Vraiment ma leen di félicité bu baax a baax a baax waa Ngor, waa ñooñu nga wax noonu, noo tudd, waa Kër Maam, ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax.
waaw, waa Kër Maam, waa Kër Maam ñoom Tafa. Oui, billaahi.
Waa Ngor. Man doon naa répété fii di def théâtre fii si gars yi, ñoom Fulla ak yeneen gars yi noonu, maa ngi leen di ziar bu baax ñoom tamit, di leen kontaanee bu baax a baax.
Waaw. Est-ce que billaahi.
Waaw, Ngor si seen maanaam ci artistes yi Ngor yi, nan nga def ak artistes yi Ngor yow?
Waaw, jàmma, parce que man ka ma xam na ne man nit ak jàmm la ma quoi.
Ah.
Voilà, parce que man lii sama problème mooy man dama nekk nit kaa xamante ne man dama jaar armée. Yow ba jaaree armée, yow da ngay am ñaar, da ngay am respect dans l'armée, am respect vie civile. Man ñaar yooyu la ma am, moo tax waa dëkk bi naw ma. Gis nga àdduna, benn affaire dafa am ba nit ñi la uti ji baag, yow dama no astafurlah, ba nit ñi di uti ji ab teen, yow dawal nga uti ji ab baag.
Baak.
Yow baa ñëwul kenn du naan. Comprendre naa. Léegi tey jii man loolu la ma Yàlla sédda.
Waaw.
Tey fu ma taxaw tey jii nii bëgg nañ ma.
Ndeysaan.
Man sama tur dem na fa nekk, macha allah, sama tur dem na fa nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Billaahi wallaahi taalaahi. Tey baa leen jóge woon fii war a dem benn dëkk def fa émission, dinaa oo nit boole leen ak moom, ngeen xool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Day mel ni président moo leen boole ak moom. Kon loolu yëpp jàmm la quoi.
Ndeysaan, macha allah, macha allah, waaw loolu.
Te tey jii nii loolu yëpp turam Ngor laa yëkkati rek. Fu ma dem man Ngor moo ma ñor quoi, parce que man moo ma def ni ma mel, macha allah.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon fépp fu ma toog rek damay tudda Ngor, damay tudda DSM, parce que ñoom ñaar ñoo ma def ni ma mel, macha allah. Voilà, aw ma seen a fay daal.
Kon si li ma mën a comprendre daal yow, waa Ngor, artistes yi ñëpp am nga jàmm ñëpp, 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 macha allah.
Waaw. Ñëpp man musu man ku ma si dajal nii, ku ma si dajal jàmm rek. Voilà, man c'est que nag man par des fois man mooy loolu ah. Man ab jeune la ma, du ma paa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, baa ñëwee indil ma jàmma, ñu doon ñu dox si jàmma.
Jàmm, waaw.
Nga ñëw poñe ma si, nga ñëw poñe ma si ruxa, ma poñe la diri la dugal la si ruxa.
Waaw, nga def ko jikki lébu.
Waaw, yee bal son na loolu moom, bal son na sa boppa.
Est-ce que
Voilà, moo tax nag baa ma gisee nii tey jii nii nañ seex a jàmm quoi. Man noonu la ma mel quoi, nañ seex a jàmm, jàmm daal mooy loolu daal, waaw.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, am na solo.
Oui.
Ñu leen di fàttali mbokk yi, ñu ngi dalal fii ki nga xamante ne macha allah waa Ngor la, Ngor la dëkk fii, ku am talent la, macha allah.
Ouais.
Ah, lébu Ngor lañ koy wax, macha allah, moom lañ dalal fii si Ngor tey. Ah, ñu ngi kontaan nag trop trop trop. Waaw, ñu ngi dem nag rési dellusiwaat.
Waaye laa def nii.
Baye, tey dama demoon xeeru gàllu, dama uti woon ay ñam cokka, damaa baxal ay ñam cokka.
Ñam cokki lan?
Damaa baxali ñam cokka.
Ñam cokki lan? Yow ñam cokki fan laa amati si àdduna?
Xeeru gàllu baa fa demee am na fa.
Kii ndax xamadi yow yaa ne la ay kilifa la toogee nga naan ay ñam cokka. Waa kii moo xamadi waay.
Man la de la wis poobar.
Wa
Te ñam cokki kañ la gëj a am si àdduna?
la ñam cokka?
Ñam cokki moo leen nekk si xeer yi rek.
Gis ngeen élément bi nga xamante ne moom lañ seetaan noonu léegi léegi léegi. Ah, moo la ñam cokka. Ah, loolu man nag loolu lu ma jaaxal la.
Ñam cokka.
Ñam cokka moo la lan sa waay?
Ñam cokka si xeer yi lay nekk rek. Waaw, si xeer yi. Comme loolu tey jii nii yow baa ko lekkee nii tey, yow même sa yaram ba dangoon nii dina sa yaram ba dangoon nii, voilà, dala bàyyeeku.
Ah, dala bàyyi.
Voilà, loolu moo la ñam cokka quoi.
Mais parce que bu ma déggee ñam cokka, affaire bi daf ma jaaxal, dama ne mais sa waay lan laa wax ni ñam cokka.
Waaw, parce que am na ay télé yaa xam ne ay télé yaa xam ne invité nañ ma naan man moo bi dafa vulgaire ak yooyu noonu. Ma ne ko ba leen ma yóbbu woon ba buntam gendarmerie laaj ma ko ma waxaat ka.
Waaw waaw waaw. Moom nga wax parce que loolu noonu la tudd réellement.
Waaw, waaw, noonu la tudda ñam cokka. Waaw, am na xuri bënn, am na mbàkk, am na kéer, am na kanax, am na buddi jonkan, xam nga.
Am na nan buddi jonkan dañ koy lekk.
Am na buddi jonkan, am na buddi jonkan, waaw. Waaw, loolu yëpp am na jàppa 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 ak waaw, gis nga.
Loolu moom foog nga wan ma ko ma gis ko. Loolu balaa ma koy gëm foog nga gis ko.
Non, buddi jonkan dina la ko indil.
Ah,
Waaw, loolu tamit dina la ko indil. Parce que dafa nekk ay secret yaa xamante ne nii dafa garaaw quoi, dafa garaaw.
est-ce que est-ce que est-ce que ah ah ci géej rek la mën a ne, waaw.
Voilà, man ba seetloo am na un jour maa ngi koy doon wax, ma ne tey jii nii am na ñu Artistes yu bëri yaa xam ne bañ toogoon tey, ay artistes ya mag ñu toog, ñoom bañ waxee tey jii nii, man ma wax, ñoom kenn du leen xool, man la ñuy xool. Parce que loolu yëpp feem la quoi, comme li ñu naan jigéen dafa war a mokk pooj, ab poojam warul a dëgër. Xam nga que jigéen poojam warul a dëgër.
Dëgg la.
Voilà.
Dafa war a noy.
Non, sa pooj ba dëgëree, sa jëkkër bàyyi la fi uti keneen.
Tey sa waay.
Loolu moom bal sonal sa bopp sax.
Jigéen ñi dégg ngeen. Kon bu nooyul sax fexe leen diw ko mu nooy.
Waaw.
Dafa war a nooy.
Na mooy na nooy, voilà.
Wallaay wallaay, mais bu ma déggee si sa biir wax, yaa ngi wax ne maanaam li ma mën a comprendre ma. Dama gis da nga ñëw rek, maanaam da nga sa première vidéo, sa deuxième vidéo, da nga ñëw rek yéeg ci kaw. Au niveau. Maanaam nga dem fekk ji ñi nga xamante ne ñooy artistes yu mag yi.
Waaw.
Loolu lan la?
Non, xam nga loolu mooy lan?
Waaw.
Mooy oser. Mooy oser, gëm sa boppa. Gis nga àdduna ba gëmul sa boppa jarul nga la dem fenn. Man dama nekkoon armée, jóge fa, xam nga, ku ma nekk si football bi. Bi ma nekkee si football bi, ma dem ba benn instant, art bi kiiwu ma ko woon noonu quoi. Ma dem ba benn instant xam na ne lii dala dox, dala dem. Mais ma commencé dem. Déjà tey jii maa ngi nii.
Waaw waaw macha Allah.
Tey dama ñëw Tey dama ñëw am émission rek. Dugga fu ma heure bu ma amee émission, tailleur yeex ñëpp fu ma dem dañ may jox. Tey dama ñëw oo jatu. Si sens yi laa ko oo ne ko Tey dama am émission man ak Yoff mbooloo.
Ndeysaan.
Comprendre naa la.
Ndeysaan.
Billaahi wala taala, mu ne ma xoolal foofu ba lan laa bëgg nga jël ka. Ma ñëw xool li ma neex ma jël ka.
Waaw, mais kii moom war nga ma boole moom.
Yàgg na. Mu ngi noonu dëkk.
Ah, war nga ma boole moom, boole kaa waa Yoff TV.
Mu ngi noonu dëkk.
Mu ñuy solal parce que émission yaa ngi fii. Gars yi dañ war a sol, mais gars yi nag dañ war a xam fi ñuy jëndee yu baax.
Sopp Seydina Mohamed Sam et frère. Mu ngi nekk fii si kaw tali bi, en face kii bi nu mu tuddati, jardin bi.
Ndeysaan.
Voilà.
Ndeysaan.
Sam et frère, sopp Seydina Mohamed. Heure baa ñëwee mu jaay la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maa ngi leen di nuyu nag bu baax te dinaa fa ñëw.
Mu ngi Sam et frère.
Dinaa ñëw ngeen defal ma li ngeen defal saa waay nii.
Jeex na, loolu kay bal sonna.
Incha Allahu rabbi.
Loolu moom mu ngi mel ni da nga ne Géej gi ndax am na ndox.
Waaw, loolu moom day am. Ndax am na ndox.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi sa waay, buñ xoolee maanaam sa diggante ak artistes yi nga xamante ne ñoo nekk au top fu mu ne nii. Ci maanaam ñoom lu ñu tuddee artistes yu mag yi. Sa relation ak ñoom. Est-ce que yaa ngi am ay contact ak ñoom? Est-ce que yaa ngi bokk ak ñoom ay film?
Mais ñan ñoo la artiste yu mag? Man dama jàpp ne man maa la artiste ba mag. Man dama jàpp ne man maa la artiste ba mag. Gis nga àdduna tey di nga def benn affaire nii tey, ma wax la benn affaire. Loolu mooy tax nga dem sa yoon. Tey da ngay taxaw nga ne man maa mën lii, ñii naan noo waroo wax lii wala man dama koy wax.
Mais sa waay, attention, attention, niveau bi am na fu mu toll.
Niveau bi lan?
Niveau bi am na fu mu toll, maanaam am na ñu ñuy tudde ñoo xamante ne dan naan ñii ñoo toll niveau bii. Ñii ñoo toll niveau bii. Mais yow Yàlla dafa def tey jii, comme ni ma la ko laajee sànq, Yàlla dafa def nga génn rek. Génn rek am benn niveau bi.
Waaw.
Loolu sant Yàlla la.
Waaw.
Ah, mais est-ce que ñooñu nga fekk si niveau boobu noonu, est-ce que yow yaa ngi am ak ñoom ay relation?
Ba baax. Ba baax.
Ku si mel nii ñu demee nan?
Ku si mel ni Kouthia. Kouthia sama waay la, dañuy déggante la bëri.
Ndeysaan, Kouthia sama xarit.
Billaahi dama koy béggee, mu may béggee ba baax a baax, te damay oo di ma conseiller. Gis nga kooku noonu tamit mën naa ne tamit benn affaire dafa am quoi. Ba ñëpp meloon ni moom tamit. Ma xam ne comme ni ñi naan artistes ndaw yi ñëpp dinañ am fit.
Ñëpp macha Allah.
Parce que man ba ma demee ba am fit, Yàlla ak Kouthia la quoi. Tamit ak Sumbulu Bàccili.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sumbulu Bàccili tamit xam nga ba démb moo si mujjee.
Ndeysaan,
ñu ngi déggante, moom borom baax la.
Macha Allah, macha Allah.
Ñu ngi déggante ba baax.
Yooyu yëpp ñu yaa ngi am ak ñoom relation.
Mu ngi noonu ay Pafal Thiès. Pafal Thiès ñoom ñëpp dañ may oo téléphone.
Ndeysaan.
Non, dañ may bégee ay Demba Gisee. Xam nga Demba Gisee ñoom ñëpp dañ may bégee xam nga. Billaahi man munu bu ma toogoon fii di la wax ne da nga naan déedéet sax. Ay Demba Gisee yëpp dañ may bégee, ay Abdouraas sama programme ñoom ñëpp dañ jekki saay ñëw. Xam nga waaw, ay Mbay Babacar borom sa deng deng. Mais Kouthia moom man aw ma fayam quoi, ñu waxaat ka billaahi Kouthia aw ma fayam. Sumbulu Bàccili tamit noonu xam nga ay Pafal Thiès, parce que ñoom chaque instant dañ may bégee. Dañ may bégee ba baax a baax. Dañ may yëg quoi, maanaam tey jii nii Tabaski dala jot wala Korité sax. Barke Seydina Mohamed dañuy yëkkati seen téléphone ooma.
Saay bul dóor.
Non billahi wala barke yaa Rasulullah.
Non bul dóor, yow xam nga ne tabaski ji punkal mi, xam nga ne tabaski ji ñaati fan si des? 10 fan.
Barke Seydina Mohamed, Pafal Thiès.
Xam nga ne kala joxam xar dina ma joxam xar.
Yàgg na.
Ba amee dina ma am de.
Papa Ida Papa Ida damay jox xar.
sa waay dala am. Sama caméraman dafay am yoon laay mii.
Papa Ida dañuy jox xar.
Jeex na.
Waaw, loolu moom bal solo sa bopp moom. Yow moom jàppal ne xool.
Ndeysaan, Jeex na.
am naa am xar, utal ab buum rek. Waaw, utal ab
jeex na, ab buum moom yomb na. 200 sax nga ma guum.
Waaw, gis.
Xar daal moo jafe. Xar moom moo sonal nit ñi. Yàlla na ñëpp am xar.
Billaahi.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Billaahi,
ñii bëgg ay xar, Yàlla na leen Yàlla may ay xar. Macha Allah, tabaski jàngook. Mu ngi noonu, ku si nekk na nga comprendre nag comme si mbas mi lañ jógee. Mais noo leen dundee mbas mi?
Waaw.
Bi mu dalee sunu kaw laay wax. Nga xam ne dañ ne arrêté nañ lépp luy yëngu-yëngu. Amoo arrêté nañ lépp luy rassemblement.
Waaw.
Arrêté nañ lépp loo nga képp ku nga xamante ne yaa ngi doon def ay manifestation, képp yaa ngi doon yëngu, yaa ngi doon nekk si plage yi, yaa ngi doon nekk fépp di bégal sax ay nit. Arrêté nañ loolu.
Waaw.
Nan ngeen dundee loolu?
Xam nga tey jii nii ñun Yàlla dañu fi teg laa xamante ne tey mooy li ma la wax sànq, yow yaa ngi naan am na artistes yu mag. Mais man ma jàpp ne tey jii nii man sama wàllu bopp man ab artiste ba mag la ma. Man du ma du yow doo ñëw sama dëkk naan man artiste ba ndaw.
Si ñooñu nga bokk. Non, si nga bokk.
Non, non, loolu du ma ko nangu.
Déedéet.
Comprendre naa. Tey jii nii ñun suñu wàllu bopp def nañ ay vidéo yaa xamante ne nii ñëpp rafetlu nañ ko. Tey def naa benn vidéo man ak waa NGSO. Waaw, gars yi bëggee ka man ak Baye Diop.
Macha allah.
Am na benn, xam naa gars yi dinañ ko seetaan, dinañ ko gis. Ñu def ko couvre-feu bi.
Macha allah.
Voilà, boobu tamit ñu yeete si.
Ndeysaan.
Wane na tamit armée bi. Xam nga tamit ñoom dañ leen war a jox seen ab cër.
Dëgg la.
Waaw, nga jégal ma tamit nga ñaan ma ñaan la benn ab affaire.
Dëgg la. Bisimilah.
Parce que ñoom ñu ngi ñuy seetaan, dañuy béggee ba baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Voilà, maa ngi profité tamit di béggee tamit général Biram Diop. Waaw, général Biram Diop, parce que moom def na lu rafet macha allah si armée bi.
Aha.
Wax dëgg Yàlla, parce que tamit ñun homme de tenue lañ am. Ñoom seen xol ba seddee rek, seen fit dal, seen xol dal rek. Ñun tey ñun suñu fit dina dal. Comprends nga? Ñoom seen xel ba dalee, ñun suñu fit dina dal macha allah. Parce que ñun ñoom lañ fi am quoi. Wax dëgg Yàlla, parce que général Biram Diop tamit bi mu ñëwee ba léegi affaire bi nice nice. Billahi, baa xoolee première classe ba si colonel kaa si xool ab xolam. Barke Seydina Mohamed, mu ngi koy ñaanal ñaan ba rafet. Général Biram Diop, man maa ngi lay bégge ba baax, di la wax ne tamit adduna bi yëpp kontaan nañ si sëb liggéey, gis nañ ni nga taxawoo armée bi. Di la ñaanal tamit yal na la Yàlla defal jàmm. Xam nga, parce que dafa rafet daal. Armée bi da ngay gis léegi première classe laa la wax ni wala deuxième classe, kuy door a jógee sax bangoo gayen, xam nga tabaski jot mu yeewal papam ngëndam xar ba pare mu jox ko ay koppar.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga, mais ceeb bi dafa gën a niin, xam nga ñun dañ bëgg ab ceeb, surtout maa ñun lébu yi.
Ah waaw. Yow yi lébu la nu de.
Waaye yow xoolal fan it waaye
Laanu mante tere baa ñu tere ab ceeb.
voilà mu ngi noonu nag.
Ray nga nu.
Moo tax gis nga affaire bi mu ngi noonu nag. Général Birame Diop, ñu ngi lay bége, ñu ngi lay bége ba baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, baa demee si camp yi ceeb yi niin na, ceeb yi niin na trop.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xam jox nga ñu seen sunu àq tamit. Waaw, di la wax ne bége nag. Waaw, di la wax ne tamit amaguñu am xar.
Waaw, di amaguñu.
Waaw,
War na noo am ay xar.
amaguñu ay xar.
Amaguñuy xar.
Waaw,
Man moom boole naa la lébu Ngor.
jeex na, jeex na.
Jox ko sama xar rek moom dinaa si jot.
Non, moom amul problème, billaahi liggéeyam rafet na trop billaahi.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Nga wax lu am solo. Ñuy remercier bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoo yor sécurité fii bu Sénégal, mooy ñi nga wax moom mooy waa armée bi.
Armée bi way billaahi.
Vraiment, vraiment danoo def lu am solo.
Non, macha allah.
Bi feebar bi ñëwee, ñu ne na ñëpp toog. Man sama yaram dafa daan daw sax parce que dama daan nekk man suma kër, gis leen ñoom ñuy dox si mbedd yi di sécuriser nit ñi, dugg leen, fatu leen, takk leen ay masque.
Billaahi. Non. Non, billaahi. Non. Oui, oui.
Vraiment maa ngi koy wax benn jour, ma ne dafa am benn homme de tenue boo xamante ne dama tase moom benn jour, ñu nekk si benn fast food, mu wàcc fekk ñun ñëpp kenn takkul masque, mu ñëw ñëw ba si ñun ne gars yi an seen masque.
Waaw. Waaw.
Ñu ne ma ne ko man de sama masque mu ngi sama poche. Mu ne ma gars yi takk leen seen i masque, s'il vous plaît, takk leen seen ay masque, ndax bu ñu demee yow ba sa yow ba pour aar la si sa bopp yow dan la si saraxtu.
Billaahi. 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 Billaahi.
Ah, après sama yaram dafa daw.
Si si.
Vraiment ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen remercier bu baax bu baax.
Xam nga doguma la foofu, doguma la foofu, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ, ay nit lañ.
Yàlla na am wér. Waaw.
Parce que gis nga àdduna, nit kaa xam ne chaque jour mu ngi sonna ndax yow, mais da nga ko war a wan benn action ba ndaw baa xam ne moom dina kontaan. Moo tax tey jii nii man chaque jour rek damay bëgg a wax, mais damay xam ne man ba ma waxee rek dina doon laa xamante ne tey jii nii man jàkkaarloo nit ki la ma gën a bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Muy du ma leen gën nëbba, man du ma amul lu laa xam ne dama koy ragal macha allah. Muy waykat boobu Mame Gor Diazaka def na laa xam ne lu ma mitti la, te loolu barke yaa Rasulaay ñun ay jullit lañ tamit.
Ab lébu du ragal. Waaw, am góor jasaaka.
Day def ba pare baalu, non non. Gis nga tey jii nii armée bi dañ leen war a jox ab cër, nañ leen jox ab cër. Man dama fa jaar, xam naa li ñuy daj.
Dëgg la, dëgg la.
Tey jii nii armée bi yow ban militaire wala homme de tenue nga gis tey jii nii mu taxaw naan lii moo ma mitti?
Dëgg la.
Ah, bañ nañ ko ba leen laajee sa salaire, yow civil ba demee laaj leen sa salaire, seen salaire dañ leen ay millions, parce que kenn du leen xamal quoi. Xam nga, kenn du leen xamal parce que lépp respect la.
Ndeysaan.
Xam nga, mais ñii nii di sonna ndax yow chaque jour yaa ngi nelaw ba yeewu, xam nga, di dem di tëgg ay concert, xam nga, di sonna, ah, di def di tëgg lépp, ñoom ñu ngi taxaw di la encadrer.
Ndeysaan, ndeysaan. Vraiment, vraiment.
Mais lu mu mënti demee, mais nga delloo leen njukkal quoi. Loolu lii fii nii rek la xew. Tey jii lii ba ko defoon yeneen dëkk yi, barke yaa Rasulaay kenn dootu ko gisati. Mere na ma ko torop, mere na ma ko torop.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man armée bi ka leen laal rek laal na ma, barke yaa Rasulaay, parce que deret bi mooy daw fii, barke Seydina Mohamed.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la, ndeysaan.
Mere na ma ko torop nag.
Dëgg la, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Voilà.
Mais nag mu ngi noonu, mu ngi noonu, juumte dafay am. Moom artiste la. Te wax dëgg Yàlla, te li jafe si àdduna mooy nga juum ba pare nangu ne man juum naa.
Loolu dafa jafe, ku ko def rek nit nga.
Non.
Kon mu ngi noonu, ñu gën a joxante cër, ñu gën a ku si nekk ki nga war a jox cër, jox ko cër, ndax fu si nekk ah su ne spectacle si ci place yi ñuy bégalante, ci yëpp place yëpp. Amoo fooy dem te doo leen fa fekk.
Waay waay.
Ñu lay sécuriser yow.
Waaw, waay waay.
Donte seen liggéey la, mais loolu leen fi tege discipline. Kon Yàlla na suñu borom defal ñu am yar ñu ñëpp ñëpp.
Amiin, amiin.
Ñu gën a joxante cër.
Amiin.
Maguette Samba.
Amiin.
Maa ngi lay nuyu bu baax, sama militaire bu ñaawal boobu. Ah, macha Allah, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Yàlla na Yàlla yokk say garaat bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla lafal la cet. Moom nga xam ne chaque week-end dafay ñëw suma kër, dafay ñëw kër ga seet sa ay mbokkam. Ah, te mënoon na toog Kamba, mais dafay ñëw seet sa ay mbokkam, toog fa week-end bi, passé week-end bi, dem ñibbiwaat.
Si.
Kon loolu macha Allah, Yàlla na Yàlla lafal la cet.
Amiin, amiin. Amiin.
Ah, ñu ngi noonu. Waaw, sawaay, bu ñu jógee ci wàllu artiste, est-ce que maanaam parce que nee nan dëkk pour nga nekk fa am fa jàmm,
Waaw.
loo bëgg a def def ko fa, il faut nga am ak jàmm ñëpp. Magi Ngor, ñi nga xamante ne ñooy borom ndombi tànk yi, ñi nga xamante ne ñooy imam yi, est-ce que yaa ngi waxtaan ak ñoom ci sa liggéey li ngay def?
Waaw. Si, parce que tey jii nii, comme ñun ay ndaw lañ, dañuy doog a jóg tamit, macha Allah. Tey man dina ma toog ak ay kilifa yaa xamante ne tey damay toog ak ñoom. Comme lu si mel ni dinaa toog ak ab imam, toog ak moom ne que man de rôle bii nii dama ko bëgg a jouer. Xam nga, laaj ka si quoi. Bu fekkee tamit daf ma ne ah ba ko def, man damay arrêté. Bu fekkee daf ma ne ah lii de lu rafet la.
Dëgg la.
Parce que ñun dañu jóg si laa xam ne lépp laa xam ne ñun dañuy def laa xam ne pour yeete. Xam nga, ñun dañuy jóg pour yeete.
Dëgg la.
Comme ñun Yàlla dimbale nañu ba nga xam ne ñun dañuy def nit ñi di reetaan. Ñun bañ génnee si télé yi ñëpp dañuy profité daw seetaan ñu xale yeex ñëpp. Kon dañu war a wax laa xamante ne tey jii nii moom moo tegu si yoon. Xam nga, kon ñun chaque jour dañu war a wane bon exemple. Comprends nga? Ñun loolu lañ fi nekkee quoi. Voilà, te et puis tamit man ñëpp laa amal jàmm. Baye Diop a ngi nii, du ma bàyyi ma fenn, ñëpp la ma amal jàmm, barke yaa Rasulullaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man tey Ngor kër ga ñu dugg fii tey jii nii laa la wax nii, xool day mel ni man foofu la ma dëkk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke yaa Rasulullaay, ñëpp ñëpp Ngor kaw ba suuf.
Te loolu dafa baax si artiste ah.
Si.
Est-ce que mais benn mag masula woo ne la li nga tourné nii doxaleel nii, wala li nga tourné nii fii da nga si juum?
Waaw.
Ah, benn mag masula woo wax la loolu?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, comme ñoom dañ may oo ma ñëw, ñu ne ma man de bëgg naa sax nga wax lii. Lii nii tamit baa ko si doolee dina neex. Parce que yow non, yow da nga may gaañ quoi, xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Non billaay, xam nga dañ ma non lii li nga wax nii neex na de, mais dolli si lii rek nga xool. Mais après dama ko si dolli.
ndeysaan, ndeysaan.
Pay tey jii nii toog nañ buntu kër ñoom Baye Diop si corona bi noonu quoi, jamonoy corona. Xam nga ñu ngi si jamonoy corona ba léegi sax, mais bi muy door a commencé quoi.
Waaw, ba léegi ah, ba léegi, ba léegi ah.
Léegi ñu toog buntu kër Baye Diop, comme ni ma la wax ne man si nit ñi laay utee quoi. Ñu toog ba benn instant benn paa di tooñ beneen morooma paa quoi, ne ko an sama masque, paa bi ne ko mu ngi si ma poche, mu ne ko ni takkaka. Mais loolu dama dem jouer ko sketch, mais après gars yi dañ ko doon def esthétique. Xam nga déjà loolu noonu man maa ngi wan nit ñi ne dañu war a takkam masque. Xam nga chaque jour ñun fayuñu de, mais chaque jour ñun ñu ngi def ay vidéo yaa xamante ne nii pour jëmale ko si wàllu corona bi. Xam nga di jël ñuy koppar di si jënd ay gel. Xam nga di def pour jouer ay couvre-feu bi pour gars yi nan la ñuy respecter homme de tenue yi. Xam nga lu nekk daal dañ koy def.
Da ngeen yéen da ngeen di jënd seen ay seen, da ngeen di génn si seen poche di def, di jënd ay masque, di frais.
Yàlla xam na lool. Baye Diop a ngi nii, Baye Diop a ngi nii, dañuy dajale. Waaye yow déggoo li ma la wax, ñun NGSO dañu am groupe baa xamante ne nii tey da
Mais loolu da ngeen si am ay ndimbal wala da ngeen dañ leen dafa am ñu leen di financé ngeen def ko, wala dafa am ñuy ñaw ay masque jox leen?
kenn financé wuñu. Yàlla xam na ne kenn ñëwul masque, kenn ñëwul dara, ñun ñoo jël ñuy koppari boppa. NGSO laa la wax nii moo jël ñuy ñoo jël ñuy koppari boppa, ah dajale jënd ay masque jënd benn groupe la, ah groupe la, suñu groupe la.
NGSO lan la? Benn association la quoi.
Voilà, groupe la quoi, maanaam mooy groupe bi, suñu groupe quoi, maanaam troupe bi la quoi, troupe bi.
Ok. Mooy seen groupe noonu la tudd quoi. Ok.
Waaw, dañuy jouer ay film, dañuy jouer lépp, mooy woy ma dooma ngee tux ak yooyu noonu yëpp NGSO bi la quoi.
D'accord. Na mu tudd nga ne?
NGSO voilà, maanaam Ngor Show.
NGSO, loolu dañ si ñëw après de waaw. Aha, Ngor Sow, ok.
Waaw, maanaam secret la quoi tamit, mais dañ bindaale si suuf ba ko wax kenn.
Ba ko wax kenn.
Voilà, maanaam xam nga lépp lu xew suñu biir rek ah warul a génn quoi.
Gars yi dañ garaale yi. Ay sa waay, loolu lay bañ ma laaj ko si. Mu ne ma ba ko wax kenn.
Ba ko wax kenn la tudd rek.
Waaw, bisimilah.
Waaw, gis nga loolu la quoi, parce que ñun moom wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi liggéey liggéey ba rafet si Ngor.
Waaw. Aha.
Te et puis groupe bi doon na groupe baa xamante ne képp kaa si gis yow ba seetaanee nii nga xam nit ki, il faut nga toog concentré seetaan quoi, parce que ñun ñëpp ñoom ñëpp ay borom jàmm lañ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Billaahi, ñoom ñëpp ay borom jàmm lañ. Genn wàll gi yëpp man maa leen njëkk a teg caméra ne leen action.
Te ba ma leen ko waxee mënoon nañ bañ, mais bañ gisoon ne man dama bon wala day tey jii nii wala li may joué rafetul, kon ñoom duñ ma toppa. Xam nga, te lu nekk tamit, xam nga, aar rek mooy loolu. Da ngay dugg lu nekk di nga ko dégg, da nga ñàkk fayda ak yooyu noonu.
Dëgg la, aar dafa metti, metti, dafa metti.
Mais da ngay dem ba benn instant ñi lay wax da nga ñàkk fayda, ñoom ñoo lay tiitaroo, macha Allah. Mais bilaay dama ko dégg ba
Est-ce que yéen a ngi dégg yooyu? Parfois mu arrivé la nga joué si benn place wala benn spectacle, nga dégg ku wax wax boo xamante ne daf lay touché, mu ngi am.
Bilaay dama si dégg ba tas.
Est-ce que noo koy dundee loolu?
Bilaay dama dégg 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 ah.
Noo koy dundee?
Non, xam nga rek muñ rek, parce que kii am na sama benn maam baa xam ne loolu daan wax. Mu ne àdduna lépp laa gis, mu ne mer muus. Nañ lay def benn affaire nga la mer, mais na nga muusaale ba am li nga bëgg.
Mermoz. Da nga muusaale, ndeysaan, ndeysaan.
Comprendre naa tey jii nii man ñu ngi mer, mais ñu ngi muus. Dèjà muus bi moo ñu indil tey jii nii ñu dem ba am ay fansa. Ñu dem ba am ay fansa yaa xamante ne tey jii nii ñu ngi ñuy béggee ba baax.
Macha Allah, macha Allah, waaw.
Voilà, ñu ngi ñuy béggee ba baax. Mais tamit dama lay wax de, mais man waa Yoff aw ma seen a fay. Barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Non, man Yoff dama leen di béggee ñoom it, parce que xam nga lu tax ñoom samay vidéo ba génnee nii, billaahi wallaahi taala dañ koy tas.
ndeysaan. Dañ si sonn pas parce que man sa vidéo man vraiment yow foofu laa toog gis ko.
Non non, billaahi.
Ñam cokka beex ma dooma ngee tux, foofu laa ko gisee.
Waaw.
Sama rakk yi tamit dañ lay bëggee bu baax.
Waaw, xoolal loolu.
Te tey bi may départ dama neen le kooku laa amal émission tey. Ma ne leen ki doon wax ma dooma ngee tux, mais ñoom ñëpp ndeysaan danoo daanu si suuf.
Lébu Ngor. Waaw.
Macha Allah, ñoom tamit dañ lay bëggee bu baax, sama rakk jooju Mami Mbaye ak ñoom Ndey Fatou, ah ñoom Seynabou, ñoom ñëpp dañ lay bëggee bu baax a baax a baax.
Billaahi billaahi billaahi. Non, macha Allah, mais Mami Mbaye maa koy bëgge, Ndeye Fatou ah billaahi. Oui. Billaahi billaahi. Ah, Seynabou mooy kii yor bët yi sew yi wala du kooku Seynabou?
Fatou Mbaye bët yi, waaw, yor na bët yu sew, yor na bët yu sew nag.
Maa leen di bëgge Seynabou ay Mami Mbaye ah.
Yor, waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu, waaw, mu ngi noonu, waaw, mu ngi, waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu, waaw.
Waaw, maa leen di bëgge ba baax, maa moom ñoo nduroo bët quoi. Oui, xam nga ñun bañ reetaanee kenn duñu gis, kenn du gis ji bët quoi.
Dañoo mel ni ku gëmm.
Voilà. Oui, billaahi billaahi billaahi, affaire bi moom kontaan rek quoi.
Ndeysaan, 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 ñu ngi noonu daal. Parce que dama gis ay vidéo yu bëri, macha Allah, Yoff ñoo ëppoon ñu ko doon partagé.
Non, macha Allah, billaahi billaahi.
Ah, man dama defoon sax Yoff nga dëkk.
Non, billaahi, parce que xam nga lan moo tax ñu ne gis nga Ngor, Wakaam ak Yoff dañuy wax rek, mais benn bopp la.
Benn bopp la.
Barke yaa Rasulullah, benn bopp la.
Lébu gi, lébu gi la wallahi.
Lébu gi billaahi. Tey jii nii xam nga fan nga koy xamee tey? Ah, yow benn lébu ba xam ne génn na tey jii nii def. Man tey dama ne woon man ba ma demoon Grand Théâtre, barke yaa Rasulullah, dala fees. Non, loolu dama si am confiance bu baax. Xam nga lan moo tax?
Dëgg la, man gëm naa loolu.
Gis nga àdduna ba amee ñaanu waajur doo sonna.
Mais sa waay Grand Théâtre rëy na de.
Yàlla xam na ne fa ko gën a rëy boog, man dama faa dem boog. Déggoo li ma la wax, man sama yaay dama ñaanal.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sama yaay moo moom commencement bi bëggul woon lii, mais dafa dem ba benn instant ànd seex man.
Ndeysaan. Am na ne Cheikh yow ñaanal la, macha Allah.
Comprendre naa ba ma amee programme fii nii, moom bokk na si ñii la njëkk a ñëw, invité ay xaritam yoo xam ne dañ dëkk si biti, ñu def ay kaar ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan, oh,
Kon tey jii man gëm na ma gëm na ma ne tey jii nii man ba ma ootee tey, waaye ba ma ootee woon géej fii nii sax dara fees del, parce que sa yaay bala ñaanale rek jeex na.
macha Allah. Dala fees, loolu wér na.
Léegi nag may gën a wax sunu mbokki artistes yi di door a jóg, que si bëgg a am la baax na respecté yaayam, respecté ñaari waajuram.
Yaayam.
Loolu baa ko amee rek am ngam ñaan, parce que am na sëriñ yoo xam ne baa demee si ñoom la lañ lay wax, ndax sa yaay ñaanal na la, ndax sa papa ñaanal na la.
Dëgg la. Dëgg la.
Voilà.
Ba pare. Waaw kañ.
Voilà, man sama yaay tey jii nii, barke yaa Rasulullah, ba ni ma toll nii, barke Seydina Mohamed, mën na maa ñëw fekk ko mu toog, ma dem jëndal ko sax lu mu war a nduggee.
Ndeysaan.
Mën na am dara la manqué nii, xam nga am naa ay rakk ay jigéen, damay mën naa dem jël ko dem jëndal ko, parce que xam nga lu tax dama ko tàmma si moom heure moom ba ma soxlaawee ka soxla ñàkka ba ma bal sonna, man dama bëgg ma yaay.
Ndeysaan. Loolu am.
Billaahi, yàlla na gudd fan.
Loolu am na. Gars yi, amin, amin, amin. Dama bëgg ma yaay, dama bëgg ma yaay.
Billaahi, waaw, billaahi.
Ay lébu leen. Moo tax Ngor fii, xam nga mu ngi noonu. Ngor, xam nga boo demee Yoff, ni ñuy waxee ak waa Ngor ni ñuy waxee bokkul. Dafa mel ni lébuy Ngor moo gën a dëgër.
Yàgg na, yàgg na, waaw.
Ah, parce que fii sax da ngay ñëw fekk fii vraiment pas yoo xamante ne même bu ñu waxee sax da ngay defe ne ñi dañuy théâtre, parce que tellement kàllaama bi ni mu riche.
Si si si, looloo ma may chance nag, parce que man damay toog ak ñoom, dama toog ak ñoom nii la dégg seen i wax, xam nga léegi la waxtaan ak ñoom, ñoom ñu may ñoom seen wàllu bopp ñoom dañuy sawar sax pour toog ak man, parce que xam nañ ne tey jii man li may def man caaxaanuma si.
Waaw, loolu nag moo la may chance. Ndeysaan, ndeysaan, waaw, di échanger ak ñoom.
Man tey bu ma naree ànd ak yow nga nar ma tardeel, ma bàyyi la fi dem sama yoon.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Barke yaa Rasulullaay, ba ma naree ànd ak yow nga nar ma tardeel, ma bàyyi la fi dem. Billaahi wallaahi taalaahi, du question de dara quoi, wala ay wax di kii nii nii, non non, mais man sama wàllu bopp man dama jël sama yoonu bopp baa xamante ne nii gis na ma laa xamante ne tey man maa ngi bégal gars yi, maa ngi toog si ay plateau yu nice.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dèjà tey Ngor TV rek, safar la Yoff TV du la ndaw.
Waaw, vraiment. Yoff TV, waaw.
Yoff TV ñëpp ñu ngi koy seetaan, xam nga te xam nga ñëpp a ngi koy seetaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw.
Kon tey ba toogee, voilà, kon ba toogee tey fii nii suba waroo def laa xamante ne la xajam la, comprends nga?
Adduna bi yëpp, àdduna yëpp a koy seetaan, waaw. Dëgg la, dëgg la.
Kon Tey man ñëpp dañ lay béggee quoi. Xam nga, di wax ne tamit man maa ngi béggee tamit, di gën a dolli tamit, di béggee Ngor. Billaahi, man awma seen a fay quoi.
Ñu ngi lay jàppale bu baax daal.
Non, bu baax. Non, ba baax.
Ci côté financement aussi, est-ce que ñoo Ngor ñu ngi lay dimbali si loolu?
Man tey Affaire am na.
di la jox.
Am na ñoo xam ne ñu ngi may jàppale, d'accord. Am na ay jigéen. Ay ñoom Nabou Seka. Salon de coiffure la yor.
Parce que dama bëgg nga boole ma ak sa jigéen ñi quoi.
Yàlla xam na ne ba ma la boole Ñaar ba ma la boole woon ak ñoom.
ak sa gaay, waaw.
Sa poos fees, déggoo li ma la wax. Man tey jii ni lu ma am, programme bu ma am wala ñu invité ma. Laa la wax ne du ma tiit. Barke yaa Rasulullah, damay dem si Nabou Seka. Gis ka xam nga Nabou Seka xoolal génnee ay koppar yu bëri jox ma.
Ndeysaan.
Ma gis Awa Kayra Fall. Xam nga Xari Ngoone tamit noonu, Xari Ngoone Samba. Ñoom ñëpp, Papa Ida moom moo nekk si maire bi. Moom heure ba ma ñëwee nii, même ba amoon ay gan sax. Barke yaa Rasulullah laa la damay ñëw fëgg si buntam. Mu toogloo ma.
Ndeysaan.
Si moom laa njëkk a ñëwee ab kii kilim. Xaw ma kilim lañ koy wax.
Ab kilim, waaw.
Ab kilim. Man dama jour boobu bi ma génn ma mel ne ka xaw a feebar parce que taamu ma ka. Ma toog nii, ma ne ko ne père, mu ne waaw, ma ne ko fii moom xanaa da nga ibbi frigo? Mu ne ma du frigo de, lii nii xaw ma lan la, xaw ma wax ma affaire boobu. Ab kiri nan?
Kilim.
Ab kilim.
Moo la seddal.
Voilà, léegi nag Yàlla def tey jii nii moom sa heure ba ma soxlawee dara damay ñëw ne ko père, mu ne waaw, ma ne ko lii la ma soxla.
Ndeysaan.
Xam nga dama nga lii la ma soxla, xoolal mu génnee si poosam laa la wax nii. Yàlla xam na si poosam laa génnee nii jox ma, wala mu ne xoolal guddi fekk ma kër ga.
Ndeysaan.
Te bu may jox du kenn kaa xam ne dina yëg.
Ndeysaan.
Xam nga kon kooku noonu desalatuma dara quoi.
Ndeysaan.
Xam nga barka démb rek dig na ma am xar te dina ma ko jox moom chaque année mu jox ma am xar. Ak Antou Samba tamit mu may jox xar chaque année.
Ne sa waay nee na ma la bàyyi am xar. Ay xar fi mu ne nii moom lañ soxla.
Non di
Nee naa la yow dama lay teg soog. Fi mu ne nii doo am te aw ma de.
Yàlla xam ne avec Papa Ida.
Foo amee dinaa am.
Papa Ida.
Waaw.
Déggoo li ma la wax.
Papa Ida yaa ngi ñuy dégg, di profité di nuyu waa maire yi Ngor, képp ku nga xamante ne yaa ngi si maire bi di fa liggéey. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar bu baax a baax. Ngor gi ñu dugg nii tey, wax dëgg Yàlla, dara jafewuñu fi tey. Vraiment dara dara jafewuñu fi. Lépp ñu yomb. Gis ngeen vraiment yëfu noble lan def tey. Parce que boo gisee fi nga xamante ne foofu la ñu tourné suñu émission, nga xam ne fii moom saay lépp rek a am li.
Dañ mën Dañ mën gan, Ngor ñoo mën gan.
Sa waay Ngor ga damay ñëw, xoolal ma fi fu ma mën a loger fii, damay ñëw dëkk sa biir Ngor.
Yàlla xam na ne laa la wax nii fii kër gaa dugg a dëkk.
biir Ngor laay dëkk Ah.
Faa dugg a dëkk. Déggoo li ma la wax.
Man benn néeg rek baax na.
Faa dugg a dëkk.
Fu ma mën a teg benn matelas.
Faa nekk di nga lekk. Dañ mën gan. Ngor bal sonal sa boppa.
Ci kaw loolu ba bëri naa dëkku lébu yi. Macha Allah, lébu. Maanaam lébu, ban comportement la lébu war a am?
Mais comme ni nga ko xamee rek, respect, kenn du la yab. Waaw. Parce que ba gëmee sa boppa kenn du la yab. Yow ba si booyee ndaw yi nii nga ne ab lébu nga, dañ lay dañ gëm seen boppa, kenn du leen yab.
Parce que vraiment gis naa lébu fépp ci partout Sénégal gépp. Foo dem boo nee lébu laa rek dan lay bàyyi xel.
Yàgg na.
Parce que lébu naa rek dan lay bàyyi xel.
Xam nga lu tax?
Lan moo tax loolu?
Ñoom dañ lay respecté. Ba pare am seen ab caractère. Te yow doo leen yab. Comprends nga li ma la Ba tey, ba suba sax day am.
Est-ce que loolu mu ngi am ba léegi? Ñu ngi téye seen dignité ba léegi.
Ba tey, Yàlla xam na loolu.
Ak fayda bi.
Kenn du leen yab. Yow ba seex ñoom taraanga. Taraanga googu noonu dañ la koy teel ba mu mat sëkk.
Macha Allah.
Dañ lay teel teraanga googu ba mu mat sëkk. Xam nga la ñuy bañ? Ku ñu or. Ab lébu ka ko or rek la bañ. Tey mën nga jóge fële ñëw ñu jàppale la. Mais baa ko oree moom fàtte na la.
Ndeysaan.
Voilà, parce que ñun dañ yëg nit quoi. Yow nit moom mën nga ko or sax. Ñëwaat baab ka sax tuuti nii mu bàyyiwaat la nga nekk.
Parce que vraiment
baax la loolu, baax la, baax baax ba ëpp moo def noonu.
Ndeysaan, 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 parce que vraiment ñu bëri ñu bëri bëri ñoo xamante ne ñu ngi fii ci dëkki lébu yi. Dëkk fa, am fa njaboot, am fa kër surtout. Ah, ñëpp boo demee ba laajte ba si biir, ñoom dañ leen dafa danoo ñëw. Ñu may leen ay soxna.
Waaw.
Dalal leen. Jox leen lun liggéey. Macha Allah, ba tey ji nga xamante ne dañuy nekk si dëkk bu bokk si dëkk ba.
Yàgg na.
Mënatuñ sax génn dëkk ba.
Non, billaahi.
Ah, mais
da ngay dem ba yaakaar ne ñoom fa lañ juddoo sax.
Fa lañ juddoo.
Waaw, te loolu dafa am. Non, li nga wax nii, li nga wax dafa leer nañ.
Donc lébu dafa yaatu.
Non, billaahi, ba pare dañu rafet xol quoi, macha Allah. Dañu rafet xol. Xam nga gars yi nee nañ saabu du fóot boppam.
Dëgg la.
Mais par des fois nii saabu mën na fóot boppam, parce que tey jii nii baa waroon xëy fóot fajar. Ah.
Teg sumba bi nii, jël saabu bi tëmbal ko si biir.
Dugal ko si biir.
Mais ba yeewoo doo fekk saabu bi yëbba.
Dala bàyyee ko.
Kon saabu bi fóot na boppam, kon baax gi nekk si yow. Bala neexee nga wax ko.
Gars yi, dégg ngeen loolu.
Ah, kon bala neexee baax gi nekk si yow nga toog wax ko quoi.
Ndeysaan, dégg ngeen loolu. Ba tey ñu ngi leen di fàttali ñu ngi ñëw fii Ngor, def spécial, ñëw fii Ngor, dalal sunu artiste comédien bu am talent, macha Allah, muy Lébu Ngor. Macha Allah, mu ñuy waxtaanal waxtaan bu am solo.
Wallaay.
Macha Allah, xam nga ñun lébu lii la ñu am. Lébu fulla la am ak fayda. Lébu dignité la am. Sànq rek ñu ngi wax, macha Allah, ngay wax lu am solo si waajur. Ndeysaan, ngay wax lu am solo. May gën a ñaax jeunes yi. Képp ku si tàmbali mbir bu dul artiste muy leneen ak leneen, képp ku si tàmbali mbir, neexalal sa yaay, nabbi nabeel sa yaay ak sa baay, say waajur. Ñoom ñooy base bi, ñoom ñooy lépp. Sama yaay Jaddu Mbaay, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, sama yaay ju baax yooyu. Nga xam ne macha Allah, macha Allah, boo ñëw, boo xëyee sax, boo yeree loo ndekkee wala boo ndekkee ba pare sax, daf lay oo laaj na la ndax ndekki nga. Ah, kooku kenn amul fayam. Yàlla na Yàlla guddal fayam, fanam, may ko wér, may ko wérle.
Amiin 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 amiin.
Sa waay, jaraafi Ngor. Ngor am na ay jaraaf, am na ay saltige, am na ay ndey ji réew.
Waaw.
Ñooñu lan ngay échanger ak ñoom? Ah, ban relation nga am ak ñoom?
Jàmm rek mooy li ma la wax rek. Tey jii nii maa ngi koy nuyu Papa Sall. Paa bi moom macha Allah doon na nit kaa xamante ne tey moom baa ñëwee rek dalay dalal si saalam quoi.
Mooy kan? Jaraaf
Mooy jaraaf kii Saliou Saliou, waaw, Saliou Samba, waaw.
Saliou Saliou Ndoye xam nga. Waaw, Saliou Samba, macha Allah.
Voilà, man heure ba ma demee këram, macha Allah, ay doomam sax bañ nañ ko ba nee nañ man foofu la ma dëkk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga lépp lu ma soxla foofu noonu dañ ma siy jàppale. Billaahi moom macha Allah wàcceel na boppam. Déggoo li ma la wax, ñoom baa leen gisee doone sax kii nii mooy jaraafam Ngor wala dañu wàcceel seen boppa.
Ndeysaan, ndeysaan. Gis naa ko fi loolu, gis naa ko fi, waaw.
Dégg Yàlla xam na lool. Tey monsieur le maire tey jii nii mënoon ngeen toog fii nii la waxtaan. Mais mën nga waxtaan ak moom ba dem sa yoon ñu ne la ki nga doon waxal mooy monsieur le maire, parce que maanaam fii nii ñun ñëpp dañu wàcceel ñu boppa. Fii Ngor ñëpp benn lañ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñëpp xam nga ñëpp benn lañ.
Am na solo, am na solo.
Barke yaa Rasulullah. Mais imaginer tey mooy li ma la wax rek. Xam nga man maa ngi nii tey jii nii damay ñëw jekki saay rek dem bureau Papa Idan, ñëw rek nuyu ko tooñanteex moom tuuti nii, nekk nii yow la ma seet si woon, wax ak moom nii tuuti nii, nekk instant bi waaye problème bii nii laa am, mais mu yëkkati koppar yi bëri jox ma, man ba ma génnee damay tiit.
Ndeysaan, ndeysaan. Papa Ida mooy kan?
Papa Idan mu ngi si maire bi.
Moo nekk si maire bi.
Non macha Allah moom mu ngi jàppale jeunes yi.
Papa Ida, ñu ngi lay nuyu de.
Moom laa lay wax, moom moo war a jox xar mi.
Boole nan laax sa waay. Waaw, waaw, boole nan laax sa waay.
Billaahi
Mu ngi noonu.
billaahi moom laa la wax, moom moo war a jox xar mi. Waaw macha Allah Papa Idan moom ñu ngi koy béggee, moom it ñu ngi koy béggee ba baax. Man moom aw ma fayam quoi, wax dëgg Yàlla aw ma fayam, xam nga.
Da baax, ndeysaan. Macha Allah, macha Allah.
Waaw naa tamit naa il naal naa waaw yaa dikkoon kër yaa dikkoon il deuxième place.
Naa il yaa dikkoon, waaw, waaw, ndeysaan, waaw.
Waaw moom tamit aw ma fayam quoi, billaahi. Mbay Sekk tamit maa ngi koy béggee ba baax. Wax dëgg Yàlla dama ñëw wax ko émission bi rek.
Ndeysaan,
Waaw mu ne ma xolal bata yaa ngi nii tànnal bala neex.
ndeysaan, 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 waaw, waaw.
Waaw ma tànn bi gën a ndurox xam nga rek.
Bi gën a waaw, waaw, mu ngi noonu.
Waaw mooy loolu xam nga bi gën a garaaw gaa yi xam nga.
Bi gën a bii daa nduroo am ñam coow sax yéen toog ni.
Waaw daa dira waaw non buddi jonkan laa ndural.
Waaw, buddi jonkan. Mais buddi jonkan, mais buddi jonkan mooy buddi jonkan moom mu ngi fi, am na fi, am na Ngor.
Oui loolu bala buddi da ngay jonkanaale. Comprends nga?
Ah,
Xam nga bala buddi nii xam nga doo bu doon da nga koy buddi di taxaw dañ naan buddi taxaw mais buddi jonkan la. Comprends nga? Looloo tax nag ñu naan kan buddi jonkan quoi.
moo tax mu naa buddi jonkan
Voilà looloo tax ñu naan kan buddi jonkan.
loolu. Mais xanaa loolu waa Ngor ñoo ko tudd buddi jonkan.
Non xam nga tey jii nii ba demee yeneen dëkk yi yéen Badees nan ngeen koy ooyee?
Bades.
Waaw wala Badees ngeen koy wax?
Ah, Bades la noo wax de.
Waaw xam nga am na ñeneen ñaa xam ne beneen ab tur lañ koy ooyee.
Beneen tur, beneen tur comme.
Waaw am na ñaa xam ne mën nañ ko ooyee beneen ab tur, seen tur ba leen neex rek. Voilà comme kii nu mu tuddati démba am na benn femme baa xamante ne nii maa ngi ko wan lan am muul.
Muul, waaw, muul.
Waaw am na nu beneen tur bu ma ko wax.
Fruit bu neex a ngoog, muul.
Mu ne mbakka la xaw ma daal, mu ne mu wax mu ne ma bakaraaj xaw ma bakaraaj xaw ma.
Bakara.
Ma ne ko la loolu, mu ne ma nii mooy bakaraaj. Ma ne ko non lii maa ngi koy door a dégg.
Est-ce que
Comprends nga? Kon moo tax ma ne la tey jii nii ñun mën nañu même ñam cooka ñun mën nañ ko xam fii nii, mais yéen mën ngeen ko waxee leneen.
Xam nga yéen mën ngeen ko xam, mais mën ngeen ko waxee beneen ab tur.
Non, man sérieusement masuma xam noonu la tudd. Dama ko doon xool nii rek naan doom yi nekk si xeer yi wala doom yi di tafu si xeer yi.
Non, yow bu kii jumu song, yow jumu song ngay wax, mooy yi nekk si xeer yi nii tamit.
Mais Ok.
Voilà, mais comme genre yooyu noonu la ñam cokka mel tamit quoi.
Non, parce que dama dégg si biir ki nga toogal. Mais kooku an moom? Paa bi nga toogal noonu.
Waaw, mu ngi fi. Mu ngi fi, mu ngi fi.
Moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jiyee na foofu rôle bu am solo.
Oui, Baye Bouka.
Yaa ngi ko naan. Mu ngi na naan nu mu tudd?
Baye Bouka.
Baye Bouka. Baye Bouka, ñu ngi laa nuyu ba baax. Yow tamit dina la fekk foofu. Fi nga ne waxtaan ak yow comme ni ñu waxtaanee ñam cooka.
Ñam cokka.
Ma ne léegi maanaam ci dama gis mu wax la ne la ñam cokka moo la lan. Nga ne ko ñam cokka mooy la tafu si xeer yi noonu. Ma defe ne loolu ngay wax parce que kër ga loolu laa leen wax de.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax? Xam nga tey jii nii yow baa ko xamee, yow baa ko déggee, nga dégg tur wi rek, da nga naan ah ñii daal dañ vulgaire wala dañ ñii, comprendre nga, xamuñu ni ñuy waxee. Moo waral tey ma mel ni ka xamul nekk ne ñam cokka moo la lan sax. Comprendre nga?
Waaw.
Moo ñam cokka moo la li nekk si xeer yi Rek.
Si xeer yi.
Comprendre nga? Léegi xam nga dèjà wan na ñi xamul woon. Moo waral nag tey jii nii ñu wane waat affaire boobu noonu pour gars yi jàngaat si, xam na ne tamit mooy loolu quoi.
Parce que am nañ benn waay bu koy nuur fii si télé bi de. Waaw.
Looy wax nii?
Benn waay bu koy nuur si télé bi de. Sunu patron loolu rek la ñuy indil fële.
Mais yow isa xam nga ne Yoff am naa fa benn idole.
Kan la?
Père Ndir.
Père Ndir Mbengue.
Ndir Mbengue.
Ndir Mbengue, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nit ku baax ah. Am nga idole bu baax.
Non, bilaay.
Ah, idole bu baax baax Macha Allah.
Dama koy bëggee de. Dama koy bëggee ba baax, bilaay, sama père la quoi.
Mu ngi def lu am solo Yoff. Vraiment fu ñu toll rek ñu ngi jiima rassembler artistes yi nga xamante ne ñoo fa nekk am ay talent.
Macha Allah, macha Allah.
Vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Bilaay.
Ah, sa waay. Fu mu ne nii nag suñu émission mu ngi waaj a jeex de. Ah, mu ngi waaj a jeex. Xanaa ñu bàyyi la ah nga tàggoo ak askan wi.
Askan wi, waa Ngor, waa Yoff, waa Wakaam.
ñi war a joxe ay xar.
Waaw.
Nga wax leen ñu joxe xar. Ah, buñ paree nag nga yóbbu ma si kii. Mu defal ma bagage.
Papa Ida. Yàgg na.
Utal ma mbaxane.
Yàgg na.
Utal ma tubéy, utal ma mbuba, waa ji la solal.
Ah, kii. Frère.
Waaw.
Waaw, gis nga.
Foofu dañ fa war a dem mu defal ñu bagage.
Soppa Seydina Mohamed.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggoo ak askan wi ñu lay seetaan.
Voilà. Voilà.
Bismillah.
Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa Ngor, Wakaam, Yoff, xam nga, di wax waa Ngor tamit man moom awma seen ab fay tamit, di leen gën a kontaan si ñoom rek. Billaahi, waa Yoff tamit noonu, xam nga, parce que gis naa ni ñuy jàllalee bagages yi, xam nga, Menga tamu dëkk Yoff, Tongoor, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, xam nga, di leen bëggee daal Yoff daal, Tongoor ba fële nu Apex. Billaahi, awma seen ab fay, di leen wax ne nag maa ngi leen di bëggee ba baax. Gis na ma tamit ni ñuy jàllalee bagages yi, ni ñu koy jàllalee ba baax, gis na ma ko, xam nga. Waaw, di kontaan si ñoom, di bëggee Kole Samba, waaw, borom Brioche Dorée ak kii nu mu tuddati, Séeri Idi Diop.
Ñi nga bëgg a nuyu ñëpp, nuyu leen.
Waaw, Séeri Idi Diop, ñoom tamit dig nañ moom xar. Waaw, Séeri Idi Diop tamit maa ngi leen di bëggee, xam nga, di bëggee waa NGSO yëpp. Billaahi, di leen wax ne seen ab liggéey rafet na. Baye Diop tamit kontaan na ma si moom, parce que lépp lu ma taxaw moom it da siy jàppa, ay ñoom it met, xam nga, Amet Sirara, gars yi daal bëgg naa leen, ay courage, gars yi yëpp, groupe bi yëpp daal, ak lum juum, xam nga. Waaw, ko lim ju rek da ngay juum quoi. Billaahi, man kontaan na ma si ñëpp, ay Pape Lamine, xam nga, waaw, ay Ibu, di bëggee tamit sama waa kër maam. Sama waa kër maam Ndiobène famille, man maa ngi leen di bëggee ba baax a baax a baax, barke Seydina Mohamed, aw ma seen a fay. Xam nga, di bëggee waa DSM, sama waa camp, maa ngi leen di bëggee ba baax, di leen wax ne tamit, xam nga, man gis naa liñ def si man quoi. Waaw, di bëggee première classe, deuxième classe ba colonel bi, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. Billaahi, aw ma seen a fay quoi. Di bëggee tamit Mbaye Secka, Papa Idan, xam nga, gaa yëpp daal, di bëggee, di gën a dolli sant tamit sama yaay. Waaw, xam nga, di bëggee tamit sama rakka maa xëri. Waaw, di ko bëggee nag, di ko sant ba baax, moom sama rakka ba baax si man la tamit. Waaw, di gën a kontaan daal. Waaw, kontaan na ma si ñëpp. Waaw, si Tante Jummi tamit maa ngi koy bëggee, xam nga.
Macha Allah.
Waaw, di bëggee tamit sama fans yi nekk Europe, waaw, ak ñi nekk Maroc, ñoom kiyaa, ñoom ñëpp tamit maa ngi leen di bëggee. Waaw, di bëggee ñëpp daal, di kontaan si ñëpp. Waaw, di leen wax ne tamit sant Yàlla daal. Di gën a waxaat tamit naan, xam nga, gars yi nañ gën a gëm, xam nga, te et puis respecté seen ñaari waajur quoi. Loolu moom bañ ko amee, man loolu mooy sama gàllaaj.
Am na solo, am na solo.
Loolu mooy sama gàllaaj.
Am na solo lool.
Rasulullah, sama papa tamit maa ngi koy bëggee. Waaw, di bëggee buuba bu baax. Waaw, sama tante naar, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, xam nga. Waaw, man daal kontaan na ma quoi.
Ndeysaan, Macha Allah, bul jooy nag, bul
bilaay, xam nga dama gaaw a jooy. dama gaaw a jooy, te ba maa jooy nii jooyam naan di tele maa jooyee benn bët bi mooy génnee rongoñ, beneen bi du génnee. Billaahi, non.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu original jooy la de.
Jooyam nante la.
Loolu moom original jooy la.
Billaahi, yaa ngi wax la jooyaale.
Mais man ma dégg naa ay nga si lépp de.
Lépp.
Waaw, man nga noo may benn lépp.
Non, dama lay wax sama benn jaar-jaar rek.
Waaw.
Xam nga man dama doon simbat ay jamono. Ma dem ba Wakaam la simba, ñu naan gaynde gaynde Ngor gaa ngay ñëw. Ma la nganda ngandalu. Mais bi ma ñëwee nii gis benn ab gel nii rek kole ka. Xam nga man dama ragal xaj. Boobu maa ngi simba nii quoi, ma dax gel bi nii ba mu dugg si benn kër. Xam nga Wakaam dafa bëri ay kër yoo xam ne ñoom dañuy faral di yar xaj quoi. Ma dax gel ba mu daw dugg si benn kër. Léegi ñaari xaj attaqué ka, mooy xaj yi bulldog yooyu noonu.
Ah.
Rek gel bi daw génn rek, ma oññee ko tekke si gel bi dama daxaat, affaire bi nekk sens contraire. Non billaay saa yoo waaye ba tey ji du ma so lan.
Mais est-ce que looloo tax nga bàyyi Simba na?
Yow imagine, yow mës nga gis gaynde baa xam ne ab xaj moo ko dàqa ah?
Yéeme na de.
Yii non loolu kay gaynde loolu.
Loolu yéeme na, yéeme na, yéeme na. Yéeme na. Tey ndeysaan ñu ñëwoon fii Ngor tey, vraiment dalaloon fi koo xamante ne artiste la ku am talent, muy Lébub Ngor. Vraiment ñuy kontaan bu baax a baax a baax si ni ñu mën a nangul vraiment accepter invitation bi, vraiment indi nu fii. Vraiment ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di ñaan Yàlla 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 jàppale la nga eggale ak sa sago, Yàlla bu la dara gàllankoor. Ñu ngi lay ñaanal bu baax parce que def nga lu jafe.
Amiin.
Ah, nii lay demee saa su ne. Ah, sunu émission bi fii lañ ko déparé ak sunu xarit Lébub Ngor, émission Yaatal Aar, fii lañ koy déparé. Ah, mu ngi noonu, nii lay demee chaque nii lay demee chaque émission ak yeneen éléments yu bees yu bees, ay comédiens, y aura des ay musiciens, des guitaristes, chanteurs, ñëpp ñu ngi si biir. Ah, ñëpp dinañ ku si nekk dina leen dem fekk la fa nga ne, xool li ngay dund, xool bu baax ni ngay nekk ak sa waa dëkk, xool bu baax ni ngay doxalee ci sa milieu art, ni ngay liggéeyee lépp. Incha Allah loolu dinañ la fekk fa nga ne, dunda ak yow loolu. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax, di nuyu waa Ngor gépp, di nuyu sunu waa ji nga xamante ne moo nu yoraloon bato bi, moo nu yoraloon gaal gi, nu mu tudd moom?
Waaw. Saay Moussa Samba.
Moussa, ñu ngi lay remercier bu baax aussi, di la bëgg nag bu baax ak sunu Baye Diop, sunu doomu nday wi.
Oui, moom borom baax la quoi. Oui, Moussa. Baye Diop ndaanaan la, moom it dina ñëw si plateau bi.
Day ñëw incha Allah.
Ndaanaan la.
Moom nga xam ne avant ñuy départ si la ñu commencé daaneel, moom commencé na ma daaneel avant ñuy départ.
Déggoo man li may joué yëpp, li may joué yëpp, li may joué yëpp, moom mooy toog ne ma après da ngay wax lii, waxal lii. Te bu ma ko defee day def buzz quoi, macha allah.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Loolu mooy xarit, loolu mooy xarit, macha Allah.
Waaw.
Yàlla waaw.
Lépp lu ma dugg moom, wax dëgg Yàlla, moom dina si dugg ba jeex tak.
Ba jeex takk, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Gis nga da doon nelaw nii sax, son na nii gayen. Xam nga man maa dem yeeka ne ko il faut nga ñëw. Xam nga sonal ko daal.
Am na solo, am na solo.
Xam nga man daal gis naa ne tey jii nii moom taxawu na ma si côté yëpp.
Macha Allah, macha Allah.
Voilà, billahi, moom ak Amet ak Koura, waa NG Show yëpp moom. Man moom wax dëgg Yàlla aw ma seen a fay quoi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Billahi walahi taala, barke Seydina Mohamed.
Kontaan nañ daal, mu ngi noonu, kontaan nañ. Nii lay demee saa su ne ak si seen yeneen numéro spécial ay artistes vedette. Ah, kontaan nañ bu baax, di nuyu waa Yoff TV gépp, ndax tey vraiment danoo def délégation bu mag ñëw biir Ngor, ñëw fii Ngor accompagner nu si suñu émission, ñëw ziare waale sa waay Njoon Laay. Ñu lay gërëm bu baax a baax a baax.
Waaw, Ndione Laye ndaanaan la.
Yow kenn du yow, jinne caméraman yi yow la, man maa ko wax, man jinne caméraman yi, kuy wër jinne caméraman na ñëw Yoff TV.
Si non si donc non, billahi walahi non.
Njoon Laay mu ngi foofu, moom la.
Ndione Laye mën
Ñu ngi lay remercier bu baax, lépp baax na, macha Allah.
na li muy def de, mën na li muy def de, macha allah.
Bëgg nga li ngay def, gëm nga ko, xarañ nga si, macha Allah.
Billahi billahi.
Yàlla na Yàlla lafal cet.
Amin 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 amin, billahi.
Waa Yoff TV ñëpp nag ñu ngi fi. Man su ma limee damay juum, su ma limee damay tudd kaani, mais Yoff TV ki si dale si bopp ba si gen ba, maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp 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 ñëpp, di wax Serif Abdoulaye Thiaw Laye Yàlla na fi yàgg te wér, ak njaboot ak Seydina Limaamu gépp gépp, ñu leen di nuyu, ah, di leen ziar bu baax.
Waaw, way. Amin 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 amin. Di bëggee Assane Sarr.
Ah waaw.
Assane Sarr borom Brioche Dorée.
Assane Sarr borom bi jox dara, waaw.
Waaw, borom Brioche Dorée, Assane Sarr maa ngi koy bëggee ba baax a baax.
Ñoom tamit ñu ngi leen di oo ci émission bi.
Waaw, Brioche.
Ah, dañ war a ñëw, dañ war a ñëw.
Waaw, loolu dama koy dénk Dogo Ndiaye rek.
Mu ngi noonu, dañ war a ñëw.
Waaw, Dogo Ndiaye mooy ndaanaan la daal moom it. Waaw, borom baax la te et puis sant Yàlla daal.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, dañuy ñëw. Oo nañ leen kon ngeen ñëw.
Billahi, di bëggee waa Brioche yëpp, waa Sacré Cœur.
Sponsor yi na ngeen ñëw dooleel nu, ah, ànd ak ñun suñu émission yi.
Waaw. Kese kese, billahi waaye
Macha Allah, ñu ngi bégg bu baax, di leen wax ciao ciao ba beneen yoon. Peace and love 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 love.
jaafaay.
Jaa.